Ayca, jërë ngeen jëf mbokku internetu Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte bu baax ni ñu ko baaxoo daan ak yéen saa su ne ci Sénégal 7. Xam ngeen ni boobaak léegi ñi ngi ànd ak yéen ci lépp rek loo xamante ni ñeel na weer wu sell wii di weeru safar. Nu ciy ànd ak yéen ci lépp rek loo xamante ni actualité la, waaye tamit lépp loo xamante ni xew na ci dëkk bu sell woowu di Touba. Sénégal 7 di ko ànd ak yéen ni mu ko baaxoon di defee nag chaque année. Yal na nu ko yàgg ànd ak yéen. Loolu moo tax nag ba tey ji nuy wéy di ànd ak yéen ci weer wi, di ci am ay plateau spécial yoo xamante ni dafa ñeel waxtaanee weer wi, waaye waxtaanee sëriñ bu mag bi nga xamante ni moo tax weer wi bu ñu ko tuddee rek di weeru safar, xel yépp dem ci moom, ndax wax naa ni moo génn ci weer wi dem liggéeyal ji boroomam ci 18 fan ci weer wi, muy le 18 safar. Loolu moo tax saa su ne rek nuy bëgg di leen gunge ngoon gu jot ci Sénégal 7, di ci invité ay kàngam, waaye ñu seen xam-xam màcc ci yoonu murit, waaye ñu seen xam-xam màcc ci weer wi, di leen ci dalal, di ci ànd ak ñoom. Tey nag nu dalal kilifa gu ñuy wax Cheikh Mame Mbaye Lo, di conférencier waaye doon professeur arabe. Nu fas yéene ànd ak moom waxtaan ci bisu safar bi, waaye waxtaane ki nga xamante ne mooy Serigne Touba Xaadimu Rasul mi nga xamante ni moo demoon def tukki gu rëy googu ci weer wi. Sëñ Mbaye, maa ngi lay nuyu, di la bàyyi ngi nuyu mbokku internetu Sénégal 7.
Aouzu billahi samil alim min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu Sénégal gépp, noo ngi nuyu jullit yi itam, waaye di jaajëfal bu baax ak siyaara Sëriñ Muntaxa, Sëriñ Tuubaa, sama borom guddalaw fanam. Noonu la ñuy ñaanale bu baax a baax itam ki nga xam ne mooy sëñ Amdi Xadi Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, wér ak gudd fan ak mboolem taalibe yi. Waaye di ko ñaanal sama xalifa itam, sama maam sëñ boobu, sëñ xalifa sëñ Bayloo ca Thiès, Madina Fall, sëñ Amdi Lo ak ay njabootam yëpp, ak xalifam ca Gosaas, sëñ Abdoulahi Lo, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax, di nuyu bu baax sëñ Madiaw, ñu ngi lay siyaar bu baax, di nuyu nag mboolem personnel bi.
Ndeysaan, jërëjëf Cheikh Mbaye Lo ci nuyu bu am solo bi nga xamante ni def nga ko. Dañuy tàmbalee rek li nga xamante ni mooy waxtaan wi mu ñeel li nga xamante ni mooy tukki gi. Dañuy tàmbalee ci yoonu jéeri ji, ndax ku ne xam na ni yoonu jéeri ji naam Serigne Moussa Ka am na taalif yu am solo yu mu ci def, mu yoonu géej gi, yoonu jéeri ji, ngir trajet bi nga xamante ni Serigne bi def na ko, muy parcours bu am solo, waaye tamit fi mu jaar, waaye ni nga xamante ni rek noonu la jote ndigalu suñu borom ba tax mu daal di wéy ci tukki gi, waaye fi mu ci jaar. Nu bàyyi la rek nga wax nu, nettali nu tuuti ci njëlbeenu dem gi, lan moo ko waral ak Serigne Touba laata muy dem ci lan la nekkoon.
Jërëjëf sëñ Madiaw, comme niñ ko xamee, niñ ko waxtaanee, wax niñ ko waxee léegi ci njëlbéen. Waxtu yi xat gàtt na, tey ku ne xam ne sëñ bi ëpp na jotaay.
Ndeysaan.
Ëpp nay téere. Ba tax na luñ ci wolof nee na lu dul doy, lu ci asgor am da koy doy.
Ndeysaan.
Ba tax na dañ ci rek barkeelu rek la. Kon day ma ne luñ fi wax rek na ñëpp jàpp nañ ko résumé rek. Mu mel ne njëlbéenu sëñ bi, ku ne xam na ne mooy bi jamono bi waajuram di dund ci Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor googu nekk na waajuram ab diir bu yàgg tuuti, 81, 83 ba 81, 82 laa bëgg a wax, waajuram génn àdduna, Maam Mor Anta Sali. At lañ ci tegaat muy 83 ja, mu daal di woote yoon wi. Foofa ca Mbàkke Kajoor diir bu gàtt lañ ci def, mu takk bagage yi daal di fay ba bàyyi ko, ñëw ci dëkkam boo xam ne maamam ay maamam bokk nañ ci ña ko sos, muy Mbàkke Bawol. Mbàkke Bawol googe nag, ba mu fa ñëwee itam, lam nekk woon Mbàkke Kajoor te joxe woon déclaration mooy: man jaa huna li taallumi fal yartaxil wa man arada ma aradna fal yartaxil maana. Mooy ku fi ñëw ngir njàngum kese, booye boo seetiloo def, ku fi ñëw nag ngir li ma yitteel yitteel la, booy boo toog diglu ma. Loolu la départ rek mag ñi ñëw Mbàkke Bawol. Bi mu ñëwee Mbàkke Bawol itam, ci njaal bi sëñ bi danaan jàng ca kaw ñu koy dégg, daana jàng itam gàmmu, daana ko fekk muy yëkkati, muy maanaam muy tafsiral mag ñi ko daan wër, leen tafsiral comme ni ñu ko xamee ci yenn borom xam-xam yi. Bi ñu ñëwee Mbàkke Bawol, mag ñi dajaloo, ndax boo fekk ne Cheikh Ibra Fall jébbul na, waaye gan la woon ci kër gi.
Ndeysaan.
Bi mu ñëwee ñu waxtaan ak moom ne ko damaa bëgg, xam nga fi sëñ bi daloon ci Mbàkke Bawol nag, ma fàttali mooy ci gaaru Mbàkke bi. Gaaru Mbàkke bi boo ñëwee am na foo xam ne boo taxawee ci gaar bi de yaa ngi janloog fi ñuy wax kër sëñ Fallu. Kër sëñ Fallu gi ci Mbàkke, foofu fii la sëñ Tuubaa njëkk a sanc. Bu ñu la doon laaj ci yoonu mooy fan gën kër la sëñ Tuubaa njëkk a sanc ci kaw, ci yoon ci réew mi, mooy kër googu la sëñ Tuubaa njëkk a sanc lu. Ñeenti mbaar la fa def la woon, benn moom, benn njaboot gi, benn taalibe yi, waaye soxna yi ay maanaam ay tantaam yi mu àndoon, muy ku mel ne soxna Fat Isa ak ki nga xam ne mooy soxna Anta Ndiaye Mbàkke, wajuru maam Cheikh Anta Mbàkke. Sëñ bi nekk Mbàkke Bawol, ay xat-xat am, mu wax maam Cheikh Ibra Fall Ne ko demal nga waxal ma sëñ Mor Jaara, ndax soriwu ko lool. Mu ci Mbàkke Xewar. Ne ko ñëw naa, damaa bëggoon mu wax ma fu ñuy dajee, fu ma koy fekk. Xam nga sëñ Mor Jaara bi sëñ bi daal dem ci géej gi, jibbalu na ci moom, mu defar ci moom li mu war a def ci weju moom sëñ Tuubaa. Moo tax ñu daan wax sëñ bi naan ko magi mag, maanaam koo xam ne da ngaa mag say mag. Waaye Yàlla dogal bi mu ñëwee tuuti rek, mu ñëw wax ko sëñ maam Cheikh Ibrahima, ñëw ci kër gi am lu xew. Bi mu ñëwee wax ko sëñ bi, sëñ bi am lu mu yëg, ca la ñëw yabal sëñ Daam Abdourahmane Lo. Sëñ Daam Abdourahmane Lo jóg ñëw ci kër gi. Bi mu ñëwee lañ fa ñooña jaaroon ak Cheikh Ibrahima fa lañ jaar ak moom. Am na lu xew, loolu lu ñuy waxtaan ci télé. Noonu lañ ko sëñ Moustapha Lo nettalee, muy wajur, muy taawu sëñ Daam Abdourahmane Lo, noonu lañ ko nettalee woon ci ndaam. Bi nga xamee ne loolu am na, nee na mu ñëw daal di wax sëñ bi ne ko xam naa dangay gan, xamuñu la. Xew-xew yooyee nag, sëñ Madiaw, moo tax sëñ bi ak yëkkati xasida yi mag ñi daan yëkkati xasida foofu ci Mbàkke Bawol, ñenn ñi jàpp ne day déranger. Sëñ bi daal di fay jóge diir bu gàtt, dox ñett lu toll ci 3 kilomètres, sañ ci ab dëkk, tudde ko Dal Jàmm.
Dal Jàmm.
Dal Jàmm muy Daaru Salaam gi nga gis. Sëñ Tuubaa moom tuddee ko Daaru Salaam, moo ko tuddee woon Dal Jàmm la ko tuddee. Ginnaaw sañcu Tuubaa bi la ko maam Cheikh Anta soppi, daal ne kon fii kat du Dal Jàmm waaye Daaru Salaam lay doon, maanaam ndax ya ca xew danañ ci ñëw. Mu sanc dëkk bi. Ba fa sëñ bi nekkee, weeru koor wi njëkk a fekk sëñ Tuubaa diggante bi mu jógee Mbàkke Kajoor ak bi mu ñëwee Mbàkke Bawol ba Daaru Salaam, koor googee genn koor la. Ba mu waree, ma ngi ko waree Daaru Salaam. Ba mu ko waree Daaru Salaam, 5 fan la ca dekk, daal du def réeram gu rëy ko ngay dégg, dugg àll bi ne meng men teñ, kenn xamatu fu sëñ bi nekk. Nga xam ne def na ay lu gàtt weer ak i fan. Mag ñi dañ doon yor ñaare daan ànd wala ñett, kenn ku ne da nga daan yor, ñii yor ay jaas, ñii yor ay gobar, di wër sëñ Tuubaa.
Ci biir àll bi.
Ci biir àll bi, diggante Mbàkke ak Gaawaan ak Daaru Salaam ba Tuubaa, ab maanaam ab foore la woon. Sëñ bi tañax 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 di làmbatu ba yegg ci bérébam bii mu tëdd tey, muy Tuubaa, muy béréb bu xabroom bu mag bu tedd bi, radiyallahu anhu. Mu nekk fa, garabu mbim nekkoon fa, sëñ bi toog ci garab gi wéeru, teg al teg li ñuy wax sajaada ak it jaamukaay Yàlla rek, bagaasam yooyu mu daan yor. Suñ borom dogal mag ñi di ko wër, fekk diggante boobu nag lu mat a taxaw la, ndax foofu sëñ bi ci la bëggoon a porox ndollu def li ñuy tuddee aj Makka. Aj antuwut, ku ne xam ne sëñ Tuubaa demul Makka, waaye diggante bi mu jógee Mbàkke Bawol di jaar Daaru Salaam bay dem Tuubaa ci réeram gu rëy googu.
Ci la bëggoon jaar noonu.
Profito ci la doon waaj wàccaayu dem Makka. Ndax ci la wax sëñ Masamba Diop Sam ne ko demal nga wëral ma réew mi, wutal ma juróom-ñaari ñaar fukki mbuus ak ñaar yoo xam ne dañ koy ñaw ak der. Soo ñëwee nga defal ma lii muraake, lii cere baraay, lii nga defal ma ci guru, lii nga defal ma nangam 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 ba mat. Nga ñëw nga ànd ak man gunge ma, dama siyaare ji Rasulullah sallam, dama ko waaj. Daal di wax naar bu ñuy wax Cheikh Mouhamadou Wuld Atta Daxumi, gànnaar la ne woon, nekkoon ci keppaaru sëñ bi. Daal di ko wax ne ko demal gànnaar nga waaje fa, ndax dem Makka day baax nga waaj bool, bokk na ci aada yi nga waaj ci say aada bopp. Ca la demee gànnaar 1894, te 95 yi ba mu ñibbisee la fekk ñu jàpp sëñ bi. Réer googu ma la wax nag, bi mu réeree am benn rëbb boo xam ne mi ngi dëkkoon Mbàkke Bawol, ñu ko daan wax Buubu Jaa. Boo ñëwee ci ancien banque islam bii ci Touba, boo wàccee ci ancien banque bi, boo tourné ci ginnaaw ci sa mbeddum càmmoñ, boo ko wëree ci ginnaaw banque bi rek, këram nga naan màkk noonu ak njabootam, ñu ngi leen di nuyu baax a baax. Sëñ Buubu Ja moomu da daan rëbb, di rëbb benn bis ba ñëw ci Touba, koñ bu ñuy wax Mbal, fii fi quartier bii ngay dégg ñoo koy Mbal tey, aw xur la woon woo xam ne fa la daan rëbb, muy xur bi gënoon mag ci Touba. Bi mu ñëwee di rëbb foofu, mu ne tey damay jaare booru jumaa ji, fi jumaa ji nekk, foofu laay jaar noonu xool, jéem a continuer dem Touba, jëm Mbàkke. Bi mu ñëwee ba foofu la fekk jëmm ci toog, muy sëñ bi tey, mu toog ci garab gi wéeru, mooy fii bërëb fii xabroom bi nekk tey. Mu fekk mu daal di ñu wax ak moom ne ko, nee na soxnaa sax ak sama fetal gi ba jàmm ba jàpp ne damaa war a tiir ndax aw rab laay, ndax jàpp naa ne fii nit waru fee mën a nekk. Ne ma ne ko yee, nee na faalewu ma. Ma ne ko looy def fii? Faalewu ma. Ma ne ko yow laay waxal, looy def fii? Mu ne faalewu, mu ne teg. Nee na man ne suñu borom dafa am lu ma roof, ma yëg ne man sëñ boobu jamooy wax, nee na ma yëg ni jamono bii ndeke kii may wax daa am, maanaam sama borom wan ma ci moom, maanaam ni ku am yitte, ku am yitte diggante ak borom laay waxal. Nee na ma soog a soppi ab xar kanam ci sama xel, daanaka salaamaaleykum. Nee na mu ne ma gees na ma waaleykum salaam. Nee na li ma la wax, sëñ Moustapha Lo mu sëñ Daam Abdourahmane Lo moo ñu ko nettali. Nee na mu ne ko sëñ boobu, mu ne ko yow foo bàyyi ko? Mu ne ko man dama am rëbb rek laa, damay rëbb. Foo jógee? Mu ne ko maa ngi dëkk Mbàkke Bawol. Sëñ bi mu ne looy, sëñ bi looy def fii? Nee sëñ bi ne ko sama borom laa fi xaar. Nee mu ne ko yow foo bàyyi ko? Sëñ bi wax ko la ne ko foo bàyyi ko? Mu ne ko maa ngi jóge Mbàkke Bawol. Mu ne ko amoo dëkk boo romb foofu? Mu ne ko ah, am naa dëkk moo fa romb. Mu ne ko koo fa xam? Mu ne ko xamoo fa kenn, waaye dégg naa fa ñaari tur yu siiw. Mu ne ko kan ak? Mu ne ko ku ñu wax sëñ Masamba Diop Sam ak Cheikh ak maam Cheikh Anta. Mu ne ko bis bu la Yàlla dimbali ba ngay dellu, jaaralaat ma fa ñaari ji tur yooyee, koo fa njëkk a gis laajte ko ba xel ba gis ko, nga woo ko ci ab ruq waxtaan ak moom, indil ma ko fii te ña ci des buñ ko yëg. Sëñ boobu ja nee na ma bi may jógee Touba ci sëñ Touba di ñëwaat Daaru Salaam pour mën a ñëw Daaru Salaam, damay def fu ma jaar ma damay damm ngeer mi, damay tëral ngeer mi, ndax su ma ko defut du ma mën a delluwaat sëñ bi su ma paree. Ne may damm ngeer mi ba egsi waat Daaru Salaam fekk leen fa. Nee na bi may egsi laa fekk sëñ Masamba Diop Sam yegsi.
Ne ma nuyu moom ne ko tur bi, mu ne ko sëñ Massamba Diop sax, mu ne waaw kay, yow mi de yóbbu nañ ma ci yow. Nee na ma beroog moom ci roq wàqu mbir mi, nee na mu daal di ab jël ne ma nag doxal ñu dem ka ñuy war a ngoog. Fekk ñëw na ci daara ji mu suñu bi yegsee fekk na fi soxna yi, ñu nettali ko xew-xew bi xew ginnaaw bi mu fi bàyyi ko rek la sëñ bi réer, ñu nekk noppi nekk ci jàmm. Loolu moom def ko xaal diir bu gàtt, Yàlla indi tawfeex muy ndaw loolu sëñ boobu jë daal di ñëw ne ko sëñ Touba nee na nga ñu wusi ko. Mu daal di ànd ak sëriñ bi, sëñ boobu sëñ Massamba Diop Samb daal di dem ba yegsi. Bi mu fekk sëñ bi rek, sëñ bi dafa sëñ Massamba Diop Samb ne damaa yegg suuf, nee mun a gees ne ma egsil, nee na ma egsi, boobu ja daal di yegsi yegg suuf. Nee na ñu raam ba egsi ak ci ay keppaangoom. Nee mu ne ko xanaa jaaxle woon ngi? Mu ne ko waaw de Mbàkke, jaaxle woon nañ lool te njaboot gi yëpp Mbàkke jaaxle nanu. Mu ne ko ana soxna Anta Mbàkke Njaay Mbàkke? Mu ne ko soxna Faat Isa? Mu ne ko ana Seex Anta? Mu ne ko ñëpp nga ku mu ko laajee, mu ne ko ma ko fa Mbàkke, waaye ci jaaxle rek lañ nekk Mbàkke. Sëñ bi ne tekk ba mu yàgg, mu ne ko Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko la taxoon ma yónni woon la nga demoon di ma ko wutali ngir ñu ànd siyaare ji Rasulullahi, moom la ma sama borom indil fii ba mu jege si ma. Te loolu mooy li téere bi sëñ Tuubaa mujj bind ci ak dundam ci njaareem, nga xam ne bi ñu wax ne mag ñi seede nañ fekk saxal nañ ne bi ñu koy fekk muy génn àdduna, ñu ngi ko fekk ci ab dënd mu teg ko ci, muy xaatimatul munaajaat bi xatti hada. Ci la sëñ Tuubaa waxee ne kataballahu tabaraka wa taala anna baytallahi alxaram tarfawul malaikata ila Tuuba wa fihi rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Lépp lu Yàlla di naal dëxëñal rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla meebal na ma ko, indil ma ko fii ci Tuubaa. Loola mooy maanaa jooju nga xam ne moom la sëñ bi bëggoon. Cheikh Wuddu Mouhamadou Wuld xam di addaxu mu ñibbisi ne, waaye bi ñu ñëwee fekk na jàpp par intérêt ñu jàpp sëñ bi. Loolu mooy li nga xam ne am na ci njëlbéen. Dinaa la tuddal rek as lëf ci 15 ñoo ko doon wër. Bokk na ca fukk yooyu, man limal la ci ñenn rek. Ku ñuy wax sëñ Momar Jàlle yaay bi ca la bokkoon. Ak ku ñuy wax sëriñ Cuun Ka, sëriñ Momar Bousso ca la bokkoon, sëñ Maxtaar Penda Jeng ca la bokkoon, ak ku ñuy wax sëñ Maxtaar Binta Jeng, day ñaari Maxtaar, ak sëñ Daam, sëñ Moustapha, sëñ Daam Abdourahmane Lo mi ma la wax ca la bokkoon, ak ku ñuy wax sëriñ Cuun Ka ca la bokkoon, ak ku ñuy wax sëñ Adama Sall ak sëñ Mouhamadou Lamine Ndiaye. Juróom fukki nit yooyu ak juróom ñii ma la wax ca lañ bokk. Loolu nag bi nga xamee ne am na, sëñ bi daal di ñëw nag woo leen ñu ñëw sanc Touba, mooy sanc Touba bi. 87 la ñu sanc Touba, 88 la sëñ Modou Moussa feeñ jamono. Sëñ Modou Moussa fekk sanc bi, ginnaaw bi la sanc Touba la feeñ jamono. Sëñ bi loolu bi mu koy réalisé mi ngi am 16 at, 17 ans. 17 at, 17 ans ci la ko am. Léegi nag bi mu sancee Touba ci lu tënku rek, mu daal di sanc dëkk bi, wax maam Cheikh Rafal fii armée yi nekk tey moo doon ay toolam. Sëñ bi Ndumbe Xabaan mu dalal ko Touba, sëñ Daam Abdourahmane mu dalal ko Ndaamaatu, sëñ Mbàkke Bousso mu yabal ko mu dem Gédé. Noonu la quartier yi nga dégg Touba, noonu la ko mag ñi sëñ kenn koo fa dégg rek ci kilifa yi sëñ Touba ko sanc la boobu ci jamono sanc bu njëkk ba. Ci ay aadaam nag bokkoon na ci Daaru Xuddus la daan ñëw bu jullee tisbaar, su jógee takkusaan mu dem Daaru Minam jullee fa takkusaan. Bu defee noonu di ko def ba mu yàgg, mu benn bis nag ci ay aadaam weeru koor bu 15 fan yu mujj yi da daan li'tikaaf.
Da daan Li'tikaaf.
li'tikaaf. Dugg xa waaw day maa 10 fan yu mujj ci jàkka ji la ko daan nekk, 15 fan yu mujj yi weeru koor wu ne ci jàkka ji la ko daan fekk. 94 jooju lii ma la wax, 1894 sëñ bi def li'tikaaf ci daara jàkkee Daaru Xuddoos ji nga xam ne mooy ju sëñ Mbàkke Madina. Ba mu fa nekkee daal di def li'tikaaf, gis fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu feeñe ko. Ci lu sëñ Mouhamadou Bassir Mbàkke nettali ci Minanul Baaqil Xadiim, nee na gisuñu war leerut, gisuñu njëkk ba leerut, ndax gisuñu ñaareel wa jeewal la, waaye foofa nag moom màkk la def moom daal leer nañ, waaye gisuñu njëkk yi fii Daaru Xudoos moom leerut, maanaam gisuñu rido gas la, maanaam day fulu. Nee na sëñ Bassir ko net mi ngi ci Minanul Baax dane min waraa shaktaarin kashaafin raqiq, gis na ba leerut, waaye la ca xew mooy sëñ bi da ko ne ko yonent bi ko ne loo bëgg? Mu ne ko damaa bëgg mel ne sa gaay yi sa ginnaaw. Mu ne ko gaay yi, mu ne ko ñii mandal, mu ne ko waaw, mu ne ko ñii ay saxaaba lañu, kenn mënta mel na ñoom, dañoo tuur deret teew tuur deret, ab soppe rek nga mën a doon. Waaye nag seeni daraja ak seeni maqaama Yàlla man sama borom umb ko kenn, maanaam nëbbalu ko kenn itam, kenn ko ne man ngaa liggéeyal Yàlla di xeeñtu sama mbaax man Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba Yàlla jox la say daraja. Sëñ Tuubaa ne ko loolu rek lay xaar. Mu ne ko waaye loolu nag day jaay. Mu ne ko ci naka lay jaayee? Mu ne ko loola mooy ab yan lay doon boo xam ne da nga koy yanu, doo wonku, doo gàntal, te it doo jàmbat, te it doo def lenn loo xam ne day niru maanaam ak yokkat. Mu ne ko waa baax na. Mu ne ko ah.
Yan boobee moom la Cheikh Moussa Ka di martial ca Njuuj Njaaj ma, yan bañ yoroon yoneen yi ak xut, yan bañ yoroon, yan bañ yenoon yoneen labdaan, xutbu ya ak labdaan ya, te attanuñ ko, Cheikh Bamba ko fop raw gaaya. Da ngeen di wéy te tawatul balaaya, suratul Laxwaani la am ci laaya. Sëriñ sépp naaxis la ñu Bàmbaay kaamil, mbër yëpp suq la ñu Bàmbaay kaabal.
Foofu ngay
Man shakka fi zalika fal yu jari wa man yu jari bi baa bi taxarru bi. Kenn néewul maanaam mëneesu ko, waaye ko man ma nga bay boo def.
Dama bëgg am benn kii bu mu dugal rek. Mu mel ni ci sa njëlbeen, yaa ngi leeral bi muy tàmbali, ni mu yàggee di xencu mbooru sunu borom. Nga xam ni saa su ne ni mu doon nëbbatoo di wéetal boromam ci ay barab yoo xamante ni barab sax du barab yu nit mën a toog di fa wéetal su boromam. Loolu yëpp jublu bi mooy xencu mbooru sunu borom. Loolu nag bokk na ci boo jàngee jawartu, ni mu ko waxee, dallan yàllaahu alallaahi bila taarurin fa umuri taxabala. Yàlla moo ma tegtal boppam ba ma ñëw ci moom ci ñëwin goo xamante ne ni ma yeggee ci moom amul genn lor. Loolu nag boo ko toppee day mel ne mujj gi, parce que dallan yàllaahu ala Muhammad ñëwaat na. Loolu, waaw, loolu nag lanu bëgg nga ñëw ci leeral, ndax sunu borom la njëkkee ba yegg ci moom. Waaye lan moo ko tegtal yonent bi ba tax mu bëgg xencuwaat mbooram, bëgg topp yonent bi, waaye tamit bëgg mel ni saaba yi ak ñi nga xamante ni ñooy waa ahlu badar, ñi jege rasulullah?
Jërëjëf, yaa ngi déwee waxtaan waaye du ko yàq, ndax dolli cere yokkum ñeex rek lay doon. Sëriñ bi ci njalbeen bi muy jàng, ndax loolu dañuy yóbbu ñu digg ñu décorté lan moo nan la nekkoon sëñ bi bi muy tàmbali ci njalbeen.
Waaw.
Dafa amoon pas-pasub def li ñëpp def, mooy borom xam-xam yi ni ñuy jànge di bind ay téere, mu am ca pas-pasub jàng ni borom xam-xam yi jànge bind ab téere. Ci Mbàkke Kajoor gi ma la déparel fële ca Mbàkke Kajoor, ci jamono ci dunduk baay waajuram góor sëñ Maam Mor Anta Sali, ci la sëñ Tuubaa taalif xasida gu ñu tudde Mawaahibul Quddus. Sëñ Tuubaa di jàngale Mawaahibul Quddus ci mag ñi, di leen ko sax, di leen ci tëralal, te sëñ Tuubaa mu ngi koy jàngandoo ak ñoom ci daara ji, te sëñ Tuubaa ko taalif ci keppaaram. Dama wax rek njariñ lu jëm ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sëñ bi ne looloo tax ma dëpp nag ci sóobu nag di tagg, doon tàggkat Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba yegg ci am garaatub xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Loolee Xaalima Jaxate Kala moo ko seedeel, moo ko ne bés naka tey, ndax Xaalima Jaxate Kala moo ko jàngal ay poyis way danaan def, su ko jàngalee ay way, bu ñëwee mu xool ne ko lii yàqu na, lii baaxu, defaral lii, defaral lii. Benn bis la indi ay xasida, Xaalima Jaxate Kala xool xasida gi mu yàgg ne ko: "Ah Ahmadu, yow say way nekkatul lu yàqu, nekkatul lu ñuy xool naan fii la sikk si nekk ak fee la sikk si nekk. Léegi say xay say bind lu ñuy jël di ko xool la ba ilaa yawmi diin dootu yàqu, te dañ koy barkeeloo, mooy jariñ. Min nii li Ahmada Bamba taariku naasi minal illaahi fa amsa sayyidu naasi." Loolu ko Xaalima Jaxate Kala wax. Maa ngi seedal àdduna, di seedal suñu borom ne Ahmadou Bamba mi dootul bind lenn lu yàqu, te li mu bind yegg na ci suñu borom yeggin wax ne dara dootu mënatu ko dëpp. Sëñ bi foofu la toll ba yegg ci tàmbali tàgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba am maqaama yi mu am, ba yàlla suñu borom tabaaraka wa taala nag yegg ci. Ndax xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boo xoolee ci lislaam, weer wu ne dañuy faral di def bu jotee nga julli ñetti fan, maanaam nga woor ci ñetti fan, woor weer wu ne nga woor ci ñetti fan. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokkul ci yi ko yàlla joxoon. Maanaam mi ngi ko royee woon ci waajuram wa Seydina Yusuf, Moussa alayhi salaatu salaam. Moom la daan gis bi mu demee ci bi ko suñ borom di wat ay mbiram, mu koy gis muy jaamu yàlla, jaamu yàlla ci jaamu yàlla, bis bu ne mu woor ñetti fan. Yonent bi di ko roy ci loolu, boobu julli wàccegut, woor wàccegut, rañaan bi sax amagut. Yonent bi def ñetti fan yu ne mu woor ñetti fan, yu weer wu ne mu woor ci ñetti fan. Suñ borom xam ne xër gii mu xër ci bëgg lu baax, xaaral ma jox ko lu gën li muy def, indil ko al Isra wal Mi'raj, mu gontoo fajaroo fa, mu xëyee fa boog dem Jérusalem, indi julli yi ci ay franc seconde, muy fa juróomi julli yi ñu def ak jaamu yàlla gi ngay gis. Kon dama ne xeeñtu googu mu doon xeeñtu lu baax, ci la ko yàlla ne ko yow xaaral ma jox la lu gën, ndax lu gën a bari lii ngay laaj ak lu ko gën. Sëñ Tuubaa itam ca xeeñtu gam daan xeeñtu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ca la ko yàlla ne coppet ci biir gaa yi, daal di koy jël yóbbu ko nag, def ko muy xadimu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, te yoonu géej gi ko may. Ci la tàmbalee nag di dox doxam bu gàtt boobu, ñëw Mbàkke Bari, dégg nga, ci jamono bu gàtt, ndax ni wax naa la jóge na Daaru Xuddoos ci lu tënku rek ñëw Mbàkke Bari, coow la tàmbali, ndax foofa dafa am yu xew-xew yu amoon. Nit ñi dañ doon def, da nga doon gis koo xam ne day yar aw naaru góoru atum la mu jox ko Sëñ Tuubaa addiya, xarum yarum ren ba déwén jox ko Sëñ Tuubaa addiya, mbooloo mi di bàyyi ko Siin ak Saalum, penku ak sow, fu ne di gàdd Sëñ Tuubaa. Loolu nag tiital tubaab yi. Tubaab yi mosuñu bëgg ku fréquenté sëñ bi, bëgguñu itam sëriñ daay boo xam ne da nga yor mbooloo, loolu arrangé wu leen. Fiiraange jooju daal di tugg ci tubaab bi, ndax daa mujj li gënoon di jaaxal tubaab bi mooy doomi buur yi sax dañoo mujjoon di dagg di jébbalu ci Sëñ Tuubaa. Comme man ne Ibrahima Awa Ñang mi ngay dégg doomi Lat Joor la, ak Demba Waar mi ngay dégg doomi Lat Joor, Sëñ Tuubaa lañ mujj jébbalu ci Mbàkke Kajoor.
Bi loolu amee nag, tubaab bi tiit, am jaaxle, day tàmbali provocation. Bi nag bokk na ci lañ ñu wax mooy am na benn tubaab bu ñuy wax Ersanglé, ci tubaab bi la bokkoon. Ersanglé bi tubaab bi xalaatee ne maanaam lii sëñ bi nekkee moom mënutul nekk, te mooy mbooloo mii di ko wër mënatuñ ko bàyyi, léegi faaw ñu créer ay mbir pour jàpp ko par intérim. Ersanglé daal leen xelal ne leen li ñuy bëgg mu ngeen def ko mooy def leen ko mooy da ngeen di fexe ba su ngeen ko jàppee moom kese, yónnee ko lettre wala ngeen dem jàpp ko moom, loolu day franc galadry, franc galadry lay doon. Léegi day fës lool. Pour mu ñu bañ mu fës nag, mu doon lu nëbbu, dañoo bëgg ngeen dem, da ngeen di jël ay bataaxal yu bari ngeen jox ko sëriñ si fi nekk. Sëriñ bu ngeen fi xam rek, yónnee leen ko lettre, nee leen ko rek wuyul borom Ndar. Ci laa di ñëw daal di jël lettre yooyu jox ko. Moo tax nga dégg gars yi naan la Bamba numéro 4. Sëñ bi du woon numéro 4, sëñ bi numéro 80 la woon jàpp 81. Loolu moo nekk ca bataaxal bañ koy yónnee woon ca numéro yi ca tegaloo ba. Mais numéro 4 bi mooy boo demee Ndar, dem naa fa bu ay yoon yoon, soo demee Ndar mooy chambre bañ ko dugaloo, mooy chambre numéro 4. Loolu mooy mbir mi. Bi sëñ bi defee loolu nag, bi tubaab bi defee loolu nag, ñu ne léegi kon am nañ léegi atu pour mën a jàpp sëñ bi. Ersan gali ne leen xam naa ko bu baax, fit wa ak ñeme ga moom takku na ci ngeen jox ko lettre mu bañ a ñëw. Su boobaa ñu mën koo jam jàppe, su bañ a ñëw mu gën caa neex. Bañ joxee ku ñuy wax maam Abdoulo lettre ba mu indi ko, ba mu ñëwee maam sëñ ma Demba Kebe ak maam Thierno la jox bataaxal moom sëñ Tuubaa bi mu war a tontu borom Ndar, xamal ko ne ko sama ñëw mënu ko ne lu dama am ndigal sama borom. Ñaar ñooñu la ko jox ñu yóbbu ko Ndar. Keroog bañ yeggee, maam Thierno laala na fa sax ak ki nga xam ne maanaam mooy borom Ndar ci ay kaddu yu mu ko wax, ndax du kaddu yu ko sëñ bi yebal sax, waaye booba xaal dugg na ko. Mu ne ko sëñ Bamba mi ngay woo du ma sa ñëw fii di la wuy si, loolu ne daa ñëw ci ndigal suñu borom tabaaraka wa taala. Loolu na nga ko bàyyi xel. Moom nga la sëñ Moussa Gari wax naan ko Cheikh Bamba nii mënta ñëw tey illa bi isnillaahi, moo lànk maa tey. Loolu moom na nga ko xam. Kon foofu laa yem ak wax ji. Daal di fay jóge ñëw wax ko sëñ bi. Bi muy daal di ñëw la fekk tubaab bi ñëw.
Sëñ bi jot ndigal.
Sëñ jot ndigal la borom bi. Jóg wuy si borom, wuy si woote boobee. Daal di ñëw. Moom ñoom wax na leen ko, xam nga ñoom dañoo jàppoon ne toujours sëñ bi mbooloo moom moo koy kereel boppam. Te sëñ bi di leen ne lii àdduna rek la.
Ñëw na, jot na ndigal, génn na di dem jeewal. Lan moo xew ci jeewal, ci tund wi, ak naka la yeggee Ndar? Nu résumé ko rek mu gaaw.
Ñu résumé ko.
Ndax dama bëgg tukki yi nga leeral lu bari ci tukki gi, waaye tamit lan la jëlee ci tukki gi, retour bi nga xamante am na ko ci may yi nga xam ne suñu borom may na ko.
Jërëjëf. Jeewal lu bari xew na fa. Bi mu jógee Mbàkke Baari fajaru samedi googu, daa di wéyale ci 18 safar, 18 fan yooyu nga xam 1313. Bi mu ñëwee ñëw jeewal, yu bari dafa xew. Jeewal la sëñ bi waxe ne foofee la ma sama borom njëkke maanaam tàggale tubaab yi. Xam nga bu ne tàggale tubaab yi nag, li ñu ciy dégg mooy du jëmmi tubaab yi la ko tàggaleel, ndax jëmm yi tubaab yi ñoo ko yóbbu 7 at yu teg 7 weer, kon tàgguur a jëmm yi. Waaye pexey tubaab yi ci lépp lu ñu yëkkati dana nasax, lépp lu ñu yëkkati mu nërmeel. Loolu sëñ tubaab mi ngi ci bëgg, loolu la ci sëñ tubaab mi ngi ci ca wax ja. Keroog la ma yàlla tàggale, la ma yàlla nootal pexey tubaab yi ba mënatuñ ci man dara foofa ci jeewal. Da ko giñal boobu dana billaahi faaraxtu nasaara jeewali wa xayruhu qat an bila tanaawuli, ci lu amul benn deng-dengal. Waaye sëñ bi waxaat foofee ne foofee na ma yàlla boole ci sama tukki boobee, mooy ci jeewal, ca jeewal ci tukki bi la ma sama borom boole jundil aziz. Nag foo ko déggee ci wax sëñ Tuubaa mooy malaayikatul kiram la jublu. Fa la ma yàlla boole malaayikatul kiram yi. Waaye nag sëñ bi nee na loola moom Ñoo waa ahlul badri.
ñooy waa ahlu badri.
Sëñ bi nee na foofu loolu nag lu yéem am xel la, xel mënu xel moom du ko daj. Mooy raafaxtu jundal azizi fii safari wa kawnihi lii maa yajhadul azhanu. Loolu moom lomp na am xel man ko daj. Foofee la sëñ bi waxe ne keroog sant naa suñ borom tabaaraka wa taala cant goo xam ne ba sama borom xamal ma fa ne ma bis nekk tey na nga xam ne ñii di la fitnaal di la fexeel ëllëg ñooy doon tourné doon say liggéeykat ëllëg, te ñoom ñoo la yóbbu ci tumuranke gi. Maam ñii la yóbbu ci tumuranke gi, yóbbu ñu jubluwuñ ci yóbbu gi lu may tumuranke la ak fitnaal la. Ëllëg na nga mën a seede ci sa borom ne ñooy doon say liggéeykat. Sëñ ma jaw boo demee Touba ba nit ñu weex ñaa ngi takk seen digg ne ci wàññi, ñi ngi liggéeyal sëñ Touba, seen saar yi ñooy dem Europe di tuubal. Xam nga sëñ bi ñoom fekkente fekk tubaab bi sax ñu muy tuubal ñu naan, waaye seen yéen ñii yéenay dem Europe fi ne di tuubal tubaab bi, di leen takk di am ak ñoom ak njaboot ñuy gëm sëñ Touba. Kon li sëñ Touba waxoon dikk na, te mooy la waxoon ne sukuur yi li baaxin ashhadal jundi annahumu ma'i la dax tiraabi inda majrin maal xidam.
Ndeysaan.
Loolu moom na ko ñëpp xam, te loolu la ko yàlla defal. Foofee la waxe ne keroog la Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ne cëpp ne ma yàllaa ma yónni, maa ngi nii, Jibril la ngi nii, sel xaysu ma ngi nii, maanaam alburaax a ngi nii, moom laa war indaale ko. Tukki bii nga jëm muy Ndar ba keroog nga yegg, maa ngi nii, soo gëstoo sama loxoom ndeyjoor, sa wetu ndeyjoor di nga ma gis, wetu càmmoñ gi boo gisee di nga gis Jibril alayhi salaam, boo nee màkki sa kanam di nga gis sa borom tabaaraka wa taala. Sëñ Tuubaa moo ñu xamal nañu tukki bi li muy tar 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 tar, xamoon na ne dana metti, waaye interprète bi kii dox digganteem ak tubaab bi mooy sëñ Tuubaa Cheikh, mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Ndeysaan.
Moo wax ne raafaqanii Jibrilu Zil xaysuumi wa saaxibul buraaxi fil lusuumi, ci taqwa la wax, fil lusuum. Li tar nit ñi doon xalaat, waaye sëñ moom xalaatu ci loolu parce que xamoon na li xew. Moo tax ba mu yeggee Ndar, wax naa it ne avant ma yegg Ndar la ma Rasulullah sallallahu alayhi wasallam xamal ne ma yaa ngi ñëw jóge Jeewal di ñëw Ndar, waaye Ndar la ngay dajoon diggante Mbakke Baari ak Touba, daj ko diggante Jeewal, lu ko gën a tar nga nar a daj Ndar, waaye ci ay nëx-nëx ak i tartar, waaye la muy tartar ak la muy nëx-nëx, man ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam maay dox si diggante ak loolu, doo ko gis. Ila nabiyi wajahtu xablu fi ndari maa xat kafaani yal ida kal kadari. Waaw, loolu leer nañ la. Bay bi boo ko gën a bëgg dégg sax, da nga koy juutal, da nga koy taqdim. Xam maanaam da ngay wax xabla tawajjuhi fi Ndar ila nabiyi, lu jiitu may jëm Ndar laa jëm ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, moom laa ne màkk maanaam janloog moom njëkk. Loolu nag bi mu amee, mu ñëw daal di yegg si Louga 12 fan, maanaam le 12 août 1895 mu egg si Louga. Bi mu egg si Louga itam, Louga ba mu ñëwee am na ñi sant Cissé, nga xam ne xam nga loo Louga waa looyee ni sancuñu ko. Ñi sant Cissé ko sanc. Boo fa demee ñooñee ñoo ko su dalal. Bi ñu ñëwee ba ñu ko dalalee, fa la jógee ñëw ci gaar bi pour dugg ci terrain bi dem. Ba ñu ñëwee itam terrain ba, ñu bari dañu ngay dégg ci gàmmkat yi ñu naan la ñi àndoon Sëñ Tuubaa fii ak ñi àndoon, déedéet. Sëñ Tuubaa bi mu dem 14 nit rek a ko topp, ñoo ko toppee Mbàkke Bari ba war a dem Ndar. Ñu ci bari demuñu Ndar bi ñu yeggee, naam Louga lañ dëppee dellusiwaat Tuubaa. Ba ñu ñëwee itam, ndax dañ leen a nax dugal sëñ bi ca wagaw kanam wa, dagg wagaw gannaaw yi gañ leen dugaloon, saxaar gi deqi dem. Wagaw Sëñ Tuubaa benn bopp saxaar ko yóbbu Ndar. Bi mu yeggee itam foofee ca mu ngi yegg ci bisub altine la yegg, 20 fan ci weeru safar 1313, ci waxtu timis la fa yegg. Borom Ndar laaj ko ne ko fan nga bëgg a dal? Mu ne ko kuñ ko Ahmadou Khourchène. Mu nekkoon foofee, nekkoon interprète la woon, maanaam dina nekkoon traducteur, daan traduire, nekkoon ci école élémentaire Xayaar Mbeng bi nga xam ne ci ay années 80 yi ñu génn jamono Abdou Diouf, Abdou Diouf a joxoon ndigal ki nga xam ne mooy Iba Der Thiam, mu nekkoon ministre de l'éducation ci jamono yi, moo ko inauguré. Foofee la wàcc moom Sëñ Tuubaa, daal di fay dal. Mu ngi nekk ci quartier bu ñuy wax Soor ci Ndar. Bi ñu ko fa jëlee ginnaaw bu yàgg, ginnaaw bu yàggul dara, ñu jëlee ko Soor ngir ne Soor booba nit yi diine yi, tijaan yi ak xaadir ya fa nekk, doomi soxna yooyu daal di tàmbali di xeeñ Sëñ Tuubaa, ñeewante ko ci ni ko tubaab bi def. Ñu tàmbali di ko bëgg a fréquenté, tubaab bi xam ne loolu amatul sécurité, ndax dañu ko yërëm di ko ñeewantu, te tubaab bi dañu bëgg di mbugal, di fitnaal sëriñ bi, te bëgguñu ko ko yërëm, bëgguñu ko ñeewantu. Tax ñu jëlee ko Soor, daal di koy toxale foofu, yóbbu ko ci fu ñuy wax banque sang bi nga xam ne moo nekk Ndar jamono bi tembe. Foofu mu nekk fa lañ ko yóbbu. Banque sang boobu ngay gis ab benn fu mel ni fii ñu nekk la, ab magasin la woon rek. Benn soxnaa ko moomoon boo xam ne danaan liggéey ci état major bi nga état de santé laa bëgg a wax, bi nekkoon Ndar ci jamono yooyu ci tubaab yi. Borom këram bokkoon ci ñi interpréter tubaab bi ci seen diggante ak sëñ bi. Ñu dugal foofu sëñ bi, moom soxna soosu moo ñëw ne leen, ne wa borom këram: yéen fi ngeen dugal kii, xanaa xool leen ko, yaramam wii di sadd nii guddeeg bëccëg, te lii baaxul ci santé. Ñu soog a am tiitaange, daal di génn sëñ bi. Bi ñu génnee sëñ bi, sëñ bi di tàmbali di doxantu diggante banque de sang boobu ak banque bii nekk Ndar te muy SGBG bi ngay gis Ndar. Diggante ñaari banque yooyu sëñ bi doon doxantu. Bu jaabante ba ñëw ba yaram yi bàyyi, mu doxantu, doxantu, doxantu. Foofee ci béréb boobee ma la wax, ci banque de sang boobee, ci béréb bi fi mu nekk tey, fa la Sëñ Tuubaa tam taalifi ak xarit ak asiiru. Foofu sax ma ngi leen fay dànkaafu, di leen ca léebuwaale naan leen: asiiru maal abraari xëy na asiiru wa zanal ida anni hunaka asiiru. Dox naa ànd ak gaa yu baax yi. Gis nga dox bi mu doon ànd ak gaa yu baax yi, ma ngi leen fay tudd, mooy ñi mu àndaloon Mbàkke Bari ba ñëw Louga, ma ngi leen fay tudd, muy gaa yu baax yi. Waaye wa zanal ida anni hunaka asiiru, gaa yi dañoo jàpp ne foofu dañ may tënk, man dañ may jatang ba man maa noot, ba man dootuma man dara. Te xamuñu ne boobu maa ngi ànd Rasulullah mi nga xam ne moom la Yàlla jox lépp, mu man lépp. Sëñ bi nee na foofee la foofee itam lañ xibaare Sëñ Tuubaa ne ko kenn ci soxna yi am na doo am na tout tànk, muy waju sëñ Basiru, muy sëñ Basiru Mbàkke mi tey. Sëñ bi gën a gëm ne nag am confirmation ne kon yoon yi yoonu mbégte lay doon, Albachir. Ci ginnaaw loolu lañ ko jëlee nag foofu, yóbbu ko fu ñu wax quartier bu ñuy wax Rañaanoor. Rañaanoor googu, sëñ Madiaw, fa lañ ko boolee gaynde gi ngay dégg. Dem naa ba sukk fa gaynde gi nekkoon, dem naa ba soonu it fa sëñ ba toogoon. Ak kàdda nga nii, ak kàdd la gu mag, boo fa demee da nga koy gis. Sëñ bi fa lañ ko boole na gaynde gi. Sëñ bi toog ci kàdd gi, ñu teg gaynde gi nii ci wetam ngir xiifal ko, ngir lan? Gaynde gi jéem a faat sëriñ bi. Gaynde gi ne lewu lewiral ba maanaam man ne ko ñu yar ne ko ni ngeen ko xamee ci taarix. Foofee ci taarix ma nga doon le 4 septembre 1895. Li ma lay wax nii ci 4 4 bañ demee ci ëllëg si nag 5 septembre ci la bis ba muy
procès bi.
Procès bi.
Waaw.
Ñu daal di war a woo sëñ bi nag, yebal ñaari maanaam kilifa mi ngi mën a ñëwoon ne sëñ Madiaw demal nga ànd ak diw mee ak diw mee ak diw mee, ngeen wool ma sëñ diw, kenn ci personnel bi te waaye yow yaay délégué mbooloo mi. Biñ ñëwee, sëñ bi tuddul mbooloo ma de, maanaam ki nga xam ne moo nekk ci biir mbooloo mi sëñ bi tudd.
Moo tax boo demee ci béy bi noonu la ko tuddee, da ko singulier, maanaam personne, maanaam pluriel ko, mais da ko def singulier. Wa jaahu saxsun la wax, ata min al amiri qabla ibtidaihi bi isni sil umur.
Ndeysaan.
Kenn koo xam ne dafa bàyyi ko ca mbooloo ma, moo ñëw ne ma yow kat nit ñi yow la ñuy gis, waaye kilifa gi man lay ba ne na nga ñëw wuy si, dañ laa war a atte. Ma fàttali itam ne conseil privé ci tribunal conseil privé lañ ko atte woon, parce que Ndar dafa am conseil privé boo xam ne waa conseil privé ñoo fa daan atte, ku mel ne Sëñ Tuubaa ak ñi nga xam ne dañoo def ay flagrant délit ak yu mel noonu. Waaye bu dee ñi nga xam ne maanaam fi nga xam ne moo doonoon kii bu mag bi, tribunal de grande instance, foofu fa lañ daan atte civil yeeg yu mel noonu. Sëñ bi ñu daal di ko yóbbu ci conseil privé, daal di koy atte. Waaye ba muy wuyu woote ba it, sëñ bee wax ci boppam nee na keroog néeg boobu ñu ma fekk ci Rañaanoor di ma génne, néeg bi ñu ko tëjoon, dem naa ma it ba ci néeg boobu may wax, dem naa fa en 2002 laa fa njëkk dem. Ba mu demee ci néeg boobee, nee na ba ma ne tegg sama tànk ci am ci buntu néeg bi, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma fekk fi ma taxaw, mu akolaat ma, daal ne ma Ahmadu, ma ne ko labbayka, mu ne ma doxal, dana metti, dana yàgg, dana tar, waaye dara du xew. Sama borom jox na ma lu maqaamay ma doxale tata ju dox sa digganteeg tubaab bi, dara duñ ko mën ci yow. Sëñ tubaab bind loolu. Ay indama xaraja laaqahu shafi la wax sayidina Muhammadin ni'ma rafia lahu xijaaban maanian min ad-darar thumma lahu xaalam shi faxsha imshi laa taxsha al gharar. Bul ragal ay loraange wala seen pexe yi ñu nekk, déedéet, doxal, doxal naa sa diggante ñu ab tata joo xam ne dara mënuñ ko ci sa diggante yow. Te loolu Alxuraan ko wax, wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuh. Képp ku wàkkirlu ci Yàlla te muy dëgg ci yow, suñu borom bàyyi la defal la loo mënul sa bopp. Loolu la Sëñ Tuubaa am ci tawfeex ji. Léegi nag conseil privé maanaam mu des àtte ba, àtte bi da ngay dégg loolu, da nga ko dégg ba Cheikh Ibra Fall demee yor satalaga di tuur foofa di jàppal, loolu dëgg, loolu amul. Cheikh Ibra Fall demul Ndar, Cheikh Ibra Fall Ndakaaru la dem. Bu ñu ko waxtaanee maye, bu ñu fekkee dañ wax it lam Cheikh Ibra Fall la mujj waxal ci bato bi naam ba muy dem Ndakaaru fii, waaye Cheikh Ibra Fall demul Ndar. Mag ñi itam ñu ci bare bare kenn demul Ndar. Bu doon Ndar daal la fa xew mooy fukki nit daal dafa nekkoon ci biir bureau ba. Sëñ Madiaw, bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg, boo demee Archives nationales gi it loolu nga fa fekk.
Kan ak kan?
Dinaa ci ñëw, mooy tubaab yi dinaa la tudd seen tur. Dinaa la tudd ña ndax juróom-ñetti tubaab ba fa nekkoon ak ñaari sénégalais képp, kon bariwuñu.
Bariwuñu.
Tubaab ba ca njëkk mooy tubaab bi ñuy wax Mouté, moo doon président di Aziz, nekkoon gouverneur général bi tam. Moo doon diriger maanaam réunion yi ñu war a jàppe sëñ bi ya ca xew ak yu ci xew, moo doon gouverneur général bi tam, muy Mouté. Ak ku ñu wax Ersan Guélé mi ma wax léegi, ak ku ñu wax Pouye, ak ku ñu wax Jorket, ak Clerc, le clerc mi ngay xam, ak Orket, ak Pessia, ak Loben. Juróom-ñetti tubaab yi ñoo fekkoon, ñoo nekkoon ci bureau, ñoo fekkoon àtte ba. Kaleen juróom-ñeenteel doo ma ko laaj.
Mooy kan?
Mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul.
Ndeysaan.
Moo leen juróom-ñeenteel. Juróomeel ba doo ma ko laaj.
Kan la?
Mooy ku ñuy wax Duudu Sekk benn Maxtaar, interprète la woon. Moo doon ndax li taxoon sax parce que waxoon naa la bari na ay interprète, mais moom dafa gënoon dégg wolof, waaye dafa dégg woon tubaab, tubaab yi gënoon ko wóolu, tegoon ko seen côté.
Mooy Duudu Sekk.
Moo Duudu Sekk benn Maxtaar. Moo tax sëñ bi woo ko, tubaab yi woo ko, muy interpréter diggante sëñ bi ak tubaab yi. Foofa la fa xew, jëruñu ci ñëw ak ya ci xew. Sëñ bi nee na foofee day yàgg lool, waaye sëñ bi wax na fa ne maanaam foofee ay paaka la ñu bokk bocc. Sëñ Tuubaa wax nee na ay paaka, waxul benn paaka, waaye ay paaka la ñu bocc jëmale ma ko ngir jëm maa xoqatal. Waaye bañ nee bërëb, borom bi tabaaraka wa taala ci boppam, suñ borom moo na ñokket daal di man ne seen loxo yi ñu jàppe woon paaka yi, suñ borom nal ne daa dagg seen sidit yi fii, paaka yi na Yàlla wadd. Nee na ci laa mucc, gis na sama bopp aji mucc laa. Najawtu min fitanil aadai is xasaduni bil madafii turran wa sakakini. Noonu la ko sëñ bi waxee. Léegi nag bi loolu amee, ñu ne léegi def ay pexe pexe, ñun nañ ko indi Ndakaaru. Xam naa foofa waxta waa ngay jeex, waaye dama koy tënk ci 5 minute rek. Bi ñu koy indi Ndakaaru, ñu pexe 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 pexe, dara surtout sëñ Madiaw. Nuñ def? Ñu ne nañ ko jalax yóbbu ko ci géej gi. Waaye dañuy wax, dañoo ñëw gëmloo sëñ bi ne ko fii daa baaxul ci yow, position bi baaxul Ndar, maanaam environnement bi laa bëgg yóbbu environnement Ndakaaru moo gën a baax. Sëñ bi xam ne li ñu wax du dëgg. Dañoo jéem jéem seen i pexe sottiwul, ndax sa noonu daaw bu nangoo ay pexem daa jubut. Ñu daal jëli sëñ bi Ndar indi ko Ndakaaru. Sëñ Moussa Ka nag moo leen léebal loolu. Ba demee ca njuuj njaaj ba nga dégg mu naan bésu keroog la ñu ko jalax mu wéy géej, ñu naa ko lee nga sànk ngir dangaa léej. Cheikh Bamba naa leen bokkiwuma ak sëriñ si ngeen daan sànk, mboolem rijaal yi maa ci gën di pànk. Keroog la am barakatul xuraani, keroog la raw buy daanu ak suudaanu. Keroog lu Yàlla jox ci lu baax, lu Yàlla yoroon ci lu baax te daan ko jox gaa yu baax yi, Sëñ Tuubaa la ko jébbal keroog.
Jërëjëf sëriñ bi. Fi ma bëgg rek nga daanelee fa, waxtu bi nag tënk nañu. Xam naa ci 2 minute lay doon. Mooy liggéey bu rëy bi mu def. Waaye may yi nga xamante ni am na ko ci sunu borom. Nga xamante ni moom da cee wéet. Booy seet sëriñ bi, lu bari li nga xamante ni am na ko ci sunu borom. May la yoo xamante ni mennum sunu borom ay yëfi boppam la, ay bagaasu boppam la. Yooyu ko sëriñ bi raafet, sunu borom raafetale, nga xamante ni moo tax mu raw ñëpp. Loolu moo tax mu féete kaw ñëpp. Loolu moo tax nu naan la Sëriñ Tuubaa amul morom. Ngir mayam yi mu am nga xamante ni menn moom moo ko am. Loolu laa bëgg nga ñëw ci rek ci 2 minute, sëñ bi, laata nuy ñaan.
Jërëjëf. Mayam yooyu nga xam ne amul morom, suñ borom moom moo amul morom. Yàlla rek moo amul morom, ndax Sëñ Tuubaa bu doon day sàkk boppam, faaw mu wutal boppam morom. Wa illaa bu tegee boppam, faaw am ku mel ne moom baa ko sut. Mais Yàlla amul morom. Moo tax comme sàkk ba pare ci yow, lam def ci yow kenn mënu caa dolli dara, kenn mënu caa wañ dara. Sëñ bi daa pare ci Yàllaa pare ci Sëñ Tuubaa, defal ko loo xam ne daa jomb, maanaam ku dul Sëñ Tuubaa rek jomb, ku dul Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi, li Yàlla defal Sëñ Tuubaa lu jomb la. Parce que dafa liggéeyal suñu borom Tuubaa, nee na jaamu naa Yàlla ba jaamu ko foo xam ne kenn mësu ko faa jaamu. Sëñ Madiaw, loolu lu gàtt la. Dafa am loo xam ne jër du sax, maanaam jër sax ñu cay laaj wax di ca leeral. Ku xool rek, ndax wolof day faral lu ne fan kenn du ko jeex. Ku xool li Sëñ Tuubaa def xam ne bu ko Yàlla fayee lii, loolu lu jomb la, loolu Yàlla la. Ndakaaru gi xoola bi ñu ko fi indee, ci néegam bii la nekk, koor la fas indaale ko fii. Warakibal xadimu, dégg nga, yawmal xamiisu minha ila Ndakaaru suma xaabu anha, noonu la ko waxee. Ndakaaru lañ ma waral gaal jéeri indi man Ndakaaru fii, fas ma yéene mbugal ak di ma jiima fitnaal. Koor googe ba ñëwee, néeg bu lëndëm te xat la, ñu def fa ay gobar ak i jaasi. Sëñ Sam Mbay mi ko doon nettali nee na soxna si ko ko nettali, bi ko Sëñ Tuubaa di nettaliwaat mag ñi ci njaareem, nee na maa ngi toog doon amoon 16 at, ànd ak sama borom kër, yor suñu giléem, maa nga yeew, ña nga yeew giléem nga ca penku, buntu penku ba, muy ñaan sama borom kër di ko wax ca kaw, di ko nettali mag ñi, naan leen waaye ba ñu fa tàbbee saalituma fa de. Nee na keroog laa njëkk dégg baatu Sëñ Tuubaa, nee na mu naan saalituma fa de, di ko wax ca kaw moom sëñ bi ànd ci ak mbégte. Te loola mooy li mu wax boromam ne ko xamoon naa ne tukki bu lu yàgg lay doon yow Yàlla, waaye yaa ma damaa jaayante woon Rasulullah salaam ne ko wonk rek du ma ko def wonk. Mu Sëñ Tuubaa la mu garanti woon ak yonent ba fii may wax ak yow, ba fii si émission bi bëgg a jeex, Sëñ Tuubaa mos dugg ci garanti boobu. Dana li wa ci karim yaa rabbi sinina abdan xadiman wa kafaytani aniin, dégg nga baat bi. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga fegal ma ay onk bu ma ko def mukk ci néeg bii. Foofee la ñaan borom tabaaraka ne ko yow Yàlla, l'islam dañ ko poñe, li ma lay wax bu dee dëgg la, xam nga bu dul dëgg yaa ma gën a jege sama xol. Fii ñaanuma pour génn fi ngir damaa am njàqare wala yu mel, waaye li ma bëgg mooy nga xam ne l'islam dañ ko poñe te man Ahmadu maa ko war a libéré.
Ndeysaan.
Su fekkee ne xam nga ne li ma wax dëgg la, libéré ma, ma génn dem libéré l'islam. Day xëy asal boo demee ca laqad karam naa wala xadd karam naa bani aadam xasi dëgg, dayqi azal ajilan bil bisri maa madrin xatta uqiima li diinillahi arkaana, lu Sëñ Tuubaa wax. 2 fan la fa def muy guddi Ndakaaru bi. Ca suba gën la ko Yàlla indil tawféex, indil ko ku ñuy wax Sëñ Ibrahima Gueye. Moo tax lébu yi nga gis dañoo am cër ci Sëñ Tuubaa. Juróom-ñaari Ndakaaru la woon, pencum Ndakaaru. Ku ñuy wax Ibrahima Gueye, ñu ne ab gendarme doo ab gendarme, ab jaraaf la woon. Moo ñëw ci commandant cercle bi ne ko dama bëgg ngeen jox ma sëriñ bii may neexal ak lekkam di nooyal aw tëddinam ba keneen ngeen ko soxla li ngeen ko def du jot. Ñu ne ko yow yaa am fi du tal noonu ak fi ñu jaar ak jëmm ji, jëlal, waaye bés bu dawee waxuma yow waaye sa njaboot gépp la ñuy jàpp. Mu ne jël naa samay responsabilité. Cheikh Ibrahima Gueye fii muy suñ mbokki lébu yi ñoo njëkk jël ay responsabilité seen digg Sëñ Tuubaa. Ñu jox ko mu yenn rek Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa 20 fan la def fii ci Ndakaaru, ñuy xaar bateau bu ko jël pour yóbbu ko ba jóge pour Congo Brazzaville. Bi ñu ko indee ñu teg ko ci, mu daal di ñëw daal di koy sëñ bi fu muy daw jëm. Sëñ Ibrahima Gueye daal di koy jël. Bi ñu ko sëñ Ibrahima Gueye jëlee, xam nga lu ko sëñ bi wax? Daa dem ci xarfa fuufa yi, mooy xam nga suñ mbokki lébu dañu bari woon ay xarfa fuufa yi mel noonu. Dem wut ay xarfa fuufa ñëw suul ko ci bunt bi. Lam ci jublu woon booba daa bëggoon Yàlla xel maanaam ñu jëm, maanaam mbokki lébu yi njibaral ko tubaab yi ba seen xel génn ci ba ñu yóbbu sëñ bi, ndax ñeewante ko mu ko ñeewante.
Ndeysaan.
Sëñ bi daal di xaw la ne ko loo jublu ci lii? Mu ne ko xanaa ñeewante la Mbàkke soog ko wax. Sëñ bi ne ko man su ma amee su ma njàqare wala ma am fitna wala ma am lenn lu ma nekk ay tartar, amul lenn lu may xalaat, benn borom bët bi nga xam ne benn bët du tegu ci moom te bët yëpp lay tegu mooy borom bi tabaaraka wa taala, moom lay ñaan. Boo demee ci xasida dem googu ñoo xaalu li yarkan fa la ko Sëñ Tuubaa di wax.
Ndeysaan.
Isa waaw. Ngoog bi wax ne isa kuntu za xusnin aw kuntu za watarin daawtul zal ayni xabla rai wa shini. Kon dalal sa xel, daal di jëkk ak satala jox ko ak kook sajaada, ne ko ñaar yii mooy doon sama seede ak yow. Danaa dem, danaa da nga ma gunge, dinaa dem te yaa may teeru.
Sëñ Ibra Binta Gueye satala googu sëñ Moustapha Lo man nettali waxtaan yi ma lay lii ma lay wax, nee na ma ñëw na ci ab xalifaam mu jox ko sajaada ga mu julli ak satala ga mu julli ci takkusaan. Sëñ bi ñëwaat na ci waaxu Mbasaasiri, sëñ Ibra Binta Gueye teer bokk ci ñi ko teeru, soo ko génn àdduna. Maanaam tar, maanaam liggéey bu toll noonu ku ko am, ñu ne la sëñ Touba lii la ko Yàlla may ci ay maqaama, loolu defe naa ne mooy géej gi am na ndox. Lu yell la, lu sagu la, lu jaadu la diggante ak boromam.
Jërëjëf Serigne Mame Mbaye Lo, waxtaan wi am na solo. Defe naa li ci am solo leeral nga ko, muy demam gi naka la demee ak lu waral mu dem, waaye tamit bi mu ñëwee laka lan la jëlee ci li nga xamante ne mooy dem gi. Di la jaajëfal bu baax a baax ci ñëw gi nga xamante ne tey teew nga ko sunu biir. Mu mel ni rek xam naa ni li naan lu neex du doy. Xam naa ni incha Allah noonu lañ koy wéyale rek ci safar bi. Mën na am du yàgg dara di nga fi teewluwaat nu yeggale fi nga xamante ne mooy point bi nga yem. Waaye tamit aussi di fàttali ni comme ni leen ko waxee sànq ci njëlbeen gi, Sénégal 7 day wéy di ànd ak yéen ci safar bi. Xam ngeen ni équipe bu rëy mi ngi Touba di saytu lépp loo xamante ne rek am na ca dëkk bu sell wa, ña nga xamante ne ñooy autorité ya nga xamante ne ñoo fay ñëw, waaye tamit waa ahlu Mbàkke ñëpp rek ci wàccaayu màggal gi. Noonu lañ ko nekkee Touba, waaye noonu lañ koy nekkee fii ci Ndakaaru. Di leen yëgal ni rek dinañu amal landi safar wu mag woo xamante ni Serigne Moustapha Seck dina fi ñëw ak werekaan yi, nu daal di safar comme ni nu ko baaxoo di ànd ak yéen saa su ne ci waxtu wi. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di ko bàyyi rek mu tàggatoo laa nuyu tëj sëñ bi.
Jërëjëf sëñ Madiaw, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax. Di la jégalu bu baax ci démb ba léegi ñu ngi déggante ci liggéey bi, di sant nag liggéey bi ñi mu jaar ak ñoom. Muy sama wëlëre sëñ Babacar Mboup.
Ndeysaan.
Di doonoon seen xarit, di seen kilifa itam.
Ndeysaan, wallaay wallaay.
Pam Ngañ wax ma ci moom lu bare bare bari.
Ndeysaan.
Moom Pam Ngañ magam la, ku baax la ci moom.
Wallaay ndeysaan.
Wax ma ci moom lu bare bari loo xam ne mënees su ko wax ci télé. Waaye di ko sant moom Pam Ngañ Njaay bu baax a baax. Mooy mu woon na ma boobam ñaari yoon, wax dëgg Yàlla. Di nit ku dal koo xam ne yàgg nañ koo bàyyi xel.
Ndeysaan.
Dama laa wax ci moom lu bare bari, di wax ne wax dëgg Yàlla li ñuy soxla ci journalisme mi ngi ci moom.
Ndeysaan.
Maanaam dépassement yi amut. Tey da koy teg ci kii booy lay invité sax, da nga naan ndax ña moom ba pare ki muy invité dina waxaat ak moom déet. Waaw, ndax duñ doon ba ndax dana waxaat ak moom, waaye ndeysaan da ngay gis ne toujours professionnalisme bi dafay feeñ toujours.
Ndeysaan.
Kon ñu ngi koy jaajëfal liggéeyam bi, Yàlla na sama borom teg ci loxo ba fi mu yaakaar ne fa la ko gën a bëgg rek, Yàlla fa bett ko ci njort lu kawe. Yow Yàlla taxaw la, gën laa dëgëral ci sa bëgg ak sa taxawu. Personnel bi yëpp ñu ngi leen di ñaanal. Di nuyuwaat bu baax mbokki Gosaas ya, di nuyu mbokki Touba yi, di joxe waat rendez-vous itam ci yeneen béréb yi rek, ñu xaar ñu fi ak mbokki taalibe yi.
Incha Allah.
Mel ne Almouridiya, incha Allah defe naa altine dañ fa nekk bu neex.
Ndeysaan, incha Allah. Jërëjëf Serigne Mame Mbaye Lo, di jaajëfal bu baax ki nga xamante ne moo nekkoon ci xarale gi régie bi muy Thiaw, di ko jaajëfal, moom moo yor régie bi, waaye tamit moo nekk ci plateau yi, moo nekk fépp, l'infatigable. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jaa ngeen jëf.